Diomaye, ñu ngi lay ñaan nga bàyyi te ñëw. Imam, après gaa ñi tàmbalee wax, ñu dégg Cheikh Bara génn ne lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii la président Diomaye wax. Ñëpp commencé waat, njàqare judduwaat, problème judduwaat. Ban jàngat ngay am ci diggante lii la ñu fa wax ak Cheikh Bara mi génn ne waxuñ fa lii, lii lañ fa wax?
Waaw, xam nga, damay wax toujours ne parti Pastef parti bu particulier la. Waaw, te it dafa am lu xam ne président bi ci boppam, guide bi moo ko wax, Ousmane Sonko. Moom moo wax ne projet bi d'accorduma da cee bokk, d'accorduma da cee bokk, maanaam d'accorduma. Loolu moom yëfu waa Pastef la. Pastef mooy parti boo xam ne ñëpp a ànd, mais kenn d'accordul ak kenn. Daanaka kilifa gi képp mooy koo xam ne moom la ñëpp d'accordal. Waaye ku dul moom, nit ñi yëguñ sax ne yaa ngi dund. Léegi nag ku mel noonu, boo defee benn njuumte wala nga def nangam, bu la ci kenn ndax dañuy wax Pastef moo bindoo noonu. Te situation yi ñu toll, pour man, fekk kilifa bi waxul, nit ñi nañu exprimer wu. Fekk kilifa gi waxul, Sonko, nañ ñëpp exprimer. Ku ne loo xalaat waxal, loo xalaat na mooy problème bi waxal, loo xalaat na mooy defar waxal. Ca cëppaandaw ga moom dina tranché. Waaw, dina tranché. Nit nag mën naa wax nga gëm walla nga bañ a gëm, mais fii ñu toll nii am na ñoo xam ne dañuy waxe xol. Parce que seen xol a tàng. Xam nga, Sonko mooy nit koo xam ne bu mu am naqar, maanaam nit ñi nañ foog na rek Sonko am na lu ko naqari. Ñoom mer nañ ba toj. Maanaam njortu rek lañ ciy am de. Xam nga loolu mbiru Yàlla la. Waaw, tey bu ñu foogee ne Sonko am na lu ko xosi rek, ñoom dee nañ ci saa si. Tey boo gisee yenn kàddu yi, yenn mer yi, nit ñi ni ñuy defee, dañoo jàpp ne Ousmane Diomaye daa fayul naar bi xoroomam. Léegi comme fayul naar bi xoroomam nag, te ñun ñoo ko fi teg, te kii mooy suñ kilifa, dinañ ko jëflante ak moom. Am na ñoo xam ne logique boobu la ñuy demee, mais c'est pas grave. C'est pas grave, dégg nga, lépp rek na teg ci cadre wax sa xalaat, cadre respect, cadre worma, dégg nga, te xam ne aussi lu coow li bari bari, incha Allah juboo day am, déggoo day am. Waaw, parce que xam nga parti bi dafa am erreur boo xam ne Sonko da koo def, Diomaye def ko, te erreur boobu ñoom ñaar ñëpp kenn corrigé wu ko. Nit ñi dañu amul ci ñoom accès, c'est-à-dire nit ñi dañuy làmbatu nii rek, mais li xew dëgg-dëgg xamuñu ko. Léegi bu fekkee ne léegi ñoom ñaar ñoom ñoo xam li xew, ñoom ñaar ñooy tëju waxtaan, ña ngay waxtaan, ñoom ñaar ña ngay tëju di waxtaan, loolu erreur gënu ko rëy. Ñoom ñaar képp ñu tëju di waxtaan, loolu révolution du doxee noonu. Révolution mbiru mbooloo la, mbiru public la, mbiru fang fang lay doon, dégg nga. Tey waroon nañ xam bu yàgg lan lañ waxante ñoom ñaar, mais kenn xamu ci dara. Loolu ñu foog ne baax na, mais baaxut, parce que ëllëg ci biir kii mën naa wax ne lii lañ waxante woon, kii na waxante wuñu woon lii. Kuy seede? Kuy àtte? Yàlla rek. Ana peuple bi? Ana militant yi? Munuñ ci dara. Donc ñoom ñaar ci seen bopp, xam nga tey buñ ne la Bassirou Diomaye bi mu faloo ba léegi, amul benn ci kuréelu parti bi bu mu recevoir. Du Modap, du ñii. Problème bi moo tax ñi demande Bureau politique ñu door dem di gisee ak moom.
bureau politique.
Léegi réeroo am na, dañoo umpulante.
Parce que xamuñ ci lim nekk, parce que gisewuñu ak moom. Wax révolution du doxee noonu, erreur bi foofu la nekk. Dégg nga, beneen bi mooy président Ousmane Sonko avant le 8 bi, mais ñaata nit ñoo ko soxla mënuñu koo gis? Ñaata ci waa parti bi ñoo dem gisee ak moom, nga xam dañuy toog am soxla wax ak moom ci lu jëm ci? Bëriwul. Ñëpp dañ doon jooytu loolu. Donc loolu jafe boobu nga xam ne jafe nañ ko, loolu dafay créer problème, parce que nit ñi duñu xam fu ñuy teg seen tànk. Waaw, peut-être Baara, Cheikh Bara, su doon gisee woon ak Jomaay bi mu faloog ba léegi ñu waxtaan, mu ne 2 mois yi, 3 mois yi maa ngi woon ak Jomaay, waxtaan nañ, du ñu réeroo. Mais gisu ko, dégg nga, keneen gisu ko, keneen gisu ko. Ñàkk gis nit ñi, sa mbëggeel di des ci ñoom, loo leen wax ñu def, loo leen tere ñu def ko. Loolu Sonko la ko Yàlla may ci jamono, dégg nga. Ak lu coow li bari bari, loo naan loo jëfee kenn mënul yegg ci moom, ak moom bu waxee benn yoon sa problème réglé. Jomaay amut loolu, parce que ñaari nit ñi duñ benn. Man pour man, xam nga léeg-léeg révolution bu mosaana am, dañ daan créer li ñuy tuddee majlisu sawra. Waaw, mbooloo moo xam ne li muy li tax yitteem mooy xelaatal révolution bi. Ñoom amuñu ko. Ah. Tey bu ñu amoon conseil boo xam ne ñu ne tey conseil bi mat na 30 personnes yoo xamante ni toujours ñoom révolution bi la ñuy xelaatal, di ko théoriser. Ñooñu dañuy gis ak président bi saa yu leen neexee, dañuy gis ak premier ministre saa yu leen neexee. Loolu dañ ko waroon a am. Loolu su amoon, yenn réeróo yi du am. Créé wuñu benn mécanisme boo xam ne dafay rattaxal seen diggante. Da ngay dégg rek Sonko gisee nag Jomaay, Jomaay gisee nag Sonko. Lan la ñuy wax ñoom ñaar? Ñun xamuñ ci dara. Lan lañ fasante? Ñun xamuñ ci dara. Waaw, man dama naan keroog bi nga xamee ne Jomaay, Sonko mu ngi koy fal di ko def candidat, dañ koo xatal ñoom ñaar. Waaye foofu dañu waroon am témoin ñoo xam ne ñooy seede la ñu wax. Imam Assane, bu ñu la laajee ne la Jomaay lan la waxanteeg Sonko ca Cap Manuel, looy wax?
Du ma ko xam, mais est-ce que amuñu seede?
Ana seede yi? Man de benn seede laa dégg.
Dinaa ci ñëw, waaw.
Waaw, seede am na lu ñu waxante woon. Ay El Malick mi, El Malick.
Voilà.
Waaw, mais doyut. Lii révolution la. Waaw. Loolu waroon nañ ko gën a yaatal.
Waroon na gën a yaatu.
Waaw, ba yegg sax ci bind. Yooyu yëpp, mais fi mu nekk nii ngor rek moo fi mën a am. Ku nekk xool sa digganteeg Yàlla, la ngeen waxante, la ngeen waaw. Mais li mu bëgg a wax daal mooy wa amruhum shura baynahum, dégg nga, shura bi niñ ko war a yaatalee, boole ci nit ñi, boole ci borom xam-xam yi, boole ci borom xel yi, la ñuy wax ñoom ñaar mu am seede. Loolu il faut ñu jëm ci étape boobu. Parce que damay wax toujours ne lu leen Yàlla may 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 may, am na côté yoo xam ne dañ fa am limite. Waaw, dégg nga, lu ñu rëy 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 xel, am na ñu leen ëpp xel ci réew mi. Waaw, bu fekkoon ne tey yaatu woon nañu ubbi am kuréel ay woroomi xam-xam yuy dox seen diggante, yu ñuy liggéey ak ñoom ci diine, ci àddina, nit ñoo xam ne ay dañoo bëgg seen réew di wax te Yàlla tax. Konoon xëy na yenn problème yi dinañ ko mën a fànq, mais loolu amul de, loolu amul. Donc loolu il faut ñu régler ko. Mbooleem révolution yi am ci àddina bi, bu ñu yeggee ci pouvoir, dañuy am lu ñuy tuddee conseil. Conseil boobu noonu day xalaatal combat bi, day teg ay stratégie yi ñëw, gàllankoor yi am, erreur yi am, nan lañ koy corriger. Mais ñoom ba léegi amuñu loolu. Loolu dañ ñàkk ubbeeku gu métti gi. Loolu ci seen problème la, te loolu faaw ñu régler ko. Danaa leen koy wax, di leen ko waxati. Ki war a gën a ñeme ubbeeku di diisoog nit ñi, nit ñi am accès ci moom, mooy Ousmane Sonko, dégg nga, parce que moo taxaw ci kanam àddina ne man sama référence ci politique yontu Yàlla Muhammad la. Yontu Yàlla Muhammad mooy leader bi gën a accessible ci histoire. Dañuy gisee ak moom ci julli juróom, di gisee ak moom ci julli juma, di gisee ak moom ci mbedd yi, di gisee ak moom fépp. Parce que loolu dafa des, dafa des. Man xam naa bu wér a wér ne am na nu ñu yaatale woon mbir yi, kuréel ay boroomi xam-xam dox seen diggante, lii du am, mais loolu amut.
Waaye nag dañ ko war a dabaatal. Xam nga, mbiru révolution yi yëpp yëfi nit la, du xëy sotti. Daa am yoo xam ne day manqué, bu manqué tey, suba nga mottali ko. Mën nañ ko dabaatal. Buñ ko dabaatalee, dégg nga, ëllëg ëllëg ëllëg, Yàlla rek, jàmm rek moo ci am. Tey kuréel googu noonu, buñ ko tëggoon tey, def ci yenn kilifa diine yi, def fi yenn penseurs yi, def fi yenn historiens yi, jël ay gor ñu seede la ñuy wax ak dootuñu am problème ñoom ñaar.
Est-ce que du kuréel googu la Ousmane doon teg bi muy def conseil national bi ñuy installé conseil national bu Pastef?
Bon, en tout cas man yëguma kuréel gi fi mu juddoo. Mais man xam naa ne loolu dafa war a judd. Li may bañ, Assane, ma bëgg mu dakk, mooy ñu ne Jomaay tëju na ak Sonko, ñoom ñaar ñoo wax, waxante nañu. Loolu risque la. Li ngeen di wax nañ ko xam, ci la ñuy mën a am position bu claire, dégg nga. Mais yéen tëju leen suba ba ngoon jot, bu ngeen lu ngeen wax rek, bu ngeen génnee keneen ki su ko neexee mu jaar fële, ñun xamuñ lu ngeen wax di. Waaw, te révolution la, dañoo am xàq pour xam yenn détails yooyu ngeen di xeeb, nit ñi di ko réeree. Dégg nga, fi mu nekk nii man d'accord naa bureau politique Pastef li ñu wax ak Jomaay ak leneen Jomaay tontu, du ñu wax lépp parce que ci moment wu defar lañ toll. Am na tontu yoo xam ne doo ko, boo dee defar doo ko nettali. Nettali xuloo day indi xuloo. Am na yoo xamante ni yow da ngay wàcc nangu.
Tension.
Mu wér na la yaa nekk ci dëgg, mais da ngay bàyyi pour defar. Ñoom foofu la ñu toll. En tout cas daal, war nañu xoolaat seen toogaay ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Damay wax ne ki gën a mët, ki ëpp xam-xam, ki Yàlla gën a barkeel xelam ci àddina mooy yontu Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag ànd ak loolu yëpp, Yàlla daf koo wax ne ko man maa la dooleel. Huwa alladi ayyadaka, man maa moo Yàlla moo la dëgëral. Bi nasrihi, moo la jox victoire am. Waaye nag wabil muminin, Waaw, ak jullit yi la wër, mooy sa entourage.
Bil muminin.
Loolu dañu am rôle bu ñuy jouer. Dégg nga, loolu lan moo ko waral? Wooy wa allafa bayna qulubihim. Waaw, li tax nga mën a am victoire yi mooy seen ñoom de, ñoom mbooloo lañ moo xam ne seen xol dafa bennoo. C'est parce que daanuñu umpante. Waaw, lu gën a ndaw loo xeeb, dégg nga, dañ ci daan dajale waa Badr. Point bu ndaw lu tuuti ñu woo ñëpp.